Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ko góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.
Ba léegi comme que ci wàllu takk suuf, oustaz, nga xam ni dafa takk soxna, moom am na ñaari soxna, ñett wala ñeent, maanaam polygame la. Tey ayu kii dana ko joxe, waaye ci bëccëg gi day dem ci benn yeneen ñi nga xam ni ayewuñu. Kooku dafa xaraam ci moom bëccëg soxna ay soxnaam ci bu fekkee ayewu ci ñoom, wala tamit dagan na ba léegi?
Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa am benn bés buñ daan def ziyaar ci Kawlax, moom maam asukan dëkk. Bu ñuy ziyaar ba jant bi so, li maam asukan amoon jeex, mu ne daay rëy wëri na le dem Kawlax ca Njaasaan Mariam Kunta, li ma amoon fii jeex. Benn bés nag mu jël torse bi, astafurlaa, mu génn ci biti. Bi mu génnee ci biti fàtte torse bi ci néeg maam asukan. Mu ko fàttee, sëñ Abdou nee na moom ak Pa Omar Samba am. Nee na yaayam génne torse bi ne ko ah lii de tax xanaa ngay laaj ni ko nii, tàllal ko ko. Sëñ Babacar ni nii, sëñ Abdou jël lampe bi. Bañ demee ba yegg kër ma mère Marème Kunta, sëñ Abdou ne ko lu tax sama yaay di la jox torse bi nga bañ? Mu ne ko booba maa ngi ci kay Marème Kunta, su ma tàllaloon sama loxo am bàkkaar. Seetal loolu, su ma tàllaloon sama loxo rek am bàkkaar.
Tàllal rek.
Tàllal rek, ndax booba maa ngi ci kayu Marème Kunta. Seetal loolu.
Waaye ñuy fàtte lu torche nag ngir jëli ko.
Ah, seen affaire la.
Ba dem fanaan.
Loolu seen affaire la. Ñu koy def seen affaire la. Waaye lii charia charia la rek. Xam nga dama bëgg ngeen xam ne charia charia la. Yoon wi Yàlla rëdd yoon la. Su Yàlla rëddee yoon nañ ko tënku. Kay charia ko tëral. Sa jabar bu amee ñaar ñeenti jabar nga am ku ne ñaari fan. Boo demee ca ka ca des nag dugg fa, soo sëyeeg moom xaraam na. Su ca doom juddoo doom ju xaraam na. Waaw, xaraam na, doom ju xaraam na. Képp koo xam ne ay nga ci moom nga fàtte fa dara, taxawal ci biti ne sa doom jox ma nangam bi sa néegi yaay, mu jox la ko. Waaye sañatoo duggaat ca ndaw sax, sañatoo wax ak moom, sañoo séq ak moom dara. Waxuma la na nga dem di tëdd ak moom.
Ñaar ñaar yi da lay neex wala ku neex def ko ñett ñett, ñeent ñeent.
Su la neexee ngeen waxtaan, waaye daal na maandu rek. Su la neexee ngeen def ñaar, bu la neexee ngeen def ñett, bu la neexee ngeen def ñeent. Ci yéen ñi ko seq rek laaju ak góor gi occupation. Ndax am na góor ñoo xam ne amuñu jot, amuñu jot. Léegi nag bu ñu ayee fii ñaari fan bëgg a def fële ñaar, dañ leen di fitnaal. Ñu def ko par ñeent, par juróom benn, par 10 fan. Baax na.
Macha Allah. Ba ñaan bu fekkee.
Ba léegi dañuy dellusiwaat comme ci oustaz boobu nga wax, maanaam est-ce que oustaz bi si problème ñi nga xam ne ñoo moom télé yi, bu ñuy def maanaam bu ñuy jël oustaz yi ñu leen di càmbaraat bu baax a baax, jël nit diine koo xam ne comme ni nga waxee léegi Sénégal dafa bari ñoo xam ne ñu gaaw a jugé nit ki ne am na xam-xam. Kii muy yow mi nga xam ne yow miy jugé na diw am na xam-xam, yow jàngoo sax day wax ay laay rek, xamoo sax day jaxase wala jaxase, bu ko defee nga mën a jugé ne kii am na xam-xam. Léegi ñu jël ko rek teg ko ci télé bi ba muy wax ñoom te boo da ngay wax démb dara comme ni nga waxee, xëyaat génn ci waxaat loo xam ne tey ci koo xam ne da ngay jàngale ci oustaz boo xam ne dañ laa war ko rek.
Waaw, loolu moo am. Xam nga ñoom moo na ña fay liggéey ñëpp dañ leen testé. Ña fay liggéey ñëpp dañ leen testé. Da ngay ñëw ñu seet la ba wóolu la jël la.
Oustaz bi ngay jël, da ngay xool koo xam ne ferul ijji, mooy jiite oustaz bi.
Ci rajo wala ci télé.
Mooy jiite oustaz bi rek. Li mu wax la oustaz bi wax, lu mu waxul oustaz waxu ko. Mais loolu kooku du oustaz. Gis nga yow mi nga xam ne da ngay waxal diine, da ngay tànn Yàlla. Wala wut xaalis, xaalis du dara. Xaalis bi ngay jël du dara. Wutal Yàlla mooy dara, mais xaalis du dara. Li ko indi nag mooy xaalis bi. Da ngay ñëw rek ne waaw man de dama bëggoon fu ñu jël ma, ñu ne ayca del jël tàkkusaan ah, wala del jël timis ah, waaye del jël suba ah, nga commencé. Xaala laaw bu aaya boo wax ki ngay nekkal xamu ko, hadis boo wax du ko xam, dara la xamul ci li ngay wax. Yow miy wax aaya hadis sax xamoo ko yow itam. Waaye léegi ku xamul dara nu muy waxee dara? Nañu seet ku xam muy wax. Cheikh El Hadji Malick foo waxoon benn wax bés, mu ni ah tiit de jot na, ndax ñi ferul ijjee ngi wax, ñi fer ijji noppi, ñi wax kenn feru ci ijji, ñi fer ijjee ngi noppi. Te loolu mooy dëgg. Buñ demee ba ko ferul ijji di wax, di ñu lay wër ngay xabar xabari, waaw mbëtt ma rey na golo ga, golo ga rey na mbëtt ma, nii la ko yonent bi def, daal def nii sa loxo. Léegi waay maa la wax loolu, da nga boo ko seetloo dama dal wëcc damaa tikkan. Loolu pour lan la? Amul njëriñ. Yow da ngay waxtaan pour nit ñi jëriñu, waxal pour nit ñi jëriñu. Li ngay wax dee ko contrôler, dee ko contrôler, parce que nit ñi dañuy bàyyi xel li ngay wax, te li ngay wax dañ ciy jàpp. War na féeg yow mal xiyaam baat boo wax war nga ko mën a waxaat. Mais oustaz léegi moom maa day taal, dañ lay jël rek ne la oustaz nga naan wëy nangam nangam, yaa ngi ci diryanke ya, yaa ngi ci Alaaji ya, yaa ngi ci ña am xaalis, yaa ngi ci ñooñu rek ngay wër.
Fu tukki neexee nga dem.
Loolu boo ko wëree doo dem. Da ngay seet li la sa diine sant nga wax, nga dox loola, wax loola, ko defee loola moo lay musal. Voilà.
Macha Allah. Mais oustaz, ndax bu loolu amee tey ci dëkk bi ñu seetlu ko, même dafa mel ni ba tey wax fi dëgg day metti, parce que bu ñu xoolee ci cadre ki nga xamante ni moo di Kouthia, ñuy gis cadre yi nga xamante ni daf ko yëkkati, ah bu demee ne weeru koor oustaz bu ne war ngaa bañ animateur toog di la diriger ci ki nga xamante ne jàngul xamul, dañuy ñëwaat sa wax ji. Mais wax jooju dafa mel ni moo ko jëlee fi nga xamante ne tey moo di TFM googu mu nekkoon. Mu mel ni léegi nit ñi dañuy def ba pare bañ ko ci wax dëgg.
Waaw, Kouthia maa ngi ñaan Youssou Ndour mu jëli ko. Sama diggante Youssou Ndour maa ngi koy ñaan mu jëli Kouthia. Suma diggante Kouthia maa ngi koy ñaan mu dem bu ko Youssou jël si. Parce que Kouthia li mu wax dëgg la. Ñun kay bu ñu xaj bi màtte kay nañ ko nangu rek.
Waaw, ci yoon.
Xaj bi màtt nañ ko nangu. Man de toog naa fii ba tey ay jigéen toog ak man muuruñ moo ko ngeen gis dégg ko. Yéen ñëpp a ngeen a ngi toog. Ay jigéen toog ak man muuruñ ma wax leen ko. Parce que loolu du dara. Yow li ngay liggéey loolu la laaj. Waaye Kouthia mu wax dëgg ne télé yëpp nag laa wax. Télé yëpp laa. Da ngay gis koo xam ne moom moo yor diine ji, ko yorul diine ji di ko dirigé, luy ndeyam, luy ndeyam. Saret kay bu ko fas jiitoo daanu xaj na ca ba dënn bu xar xar. Saret fas waru koo jiitu, moo war a jiitu fas, fas a war a jiitu mu topp ci. Kon seet nit koo xam ne xamul dara moo dirigé la, ngay ci kàmb rek la ñuy mujj. Yow ci kàmb nga jëm, moom ci kàmb la jëm. Waaw, ñi koy seetaan duñ dugg ci kàmb, parce que ñoom ñu nga seen kër toog, waaye yow ci kàmb nga jëm ndax yaay tuub, yaay mujj dellu ginnaaw jéggalu. Lu ko jar? Nit war na buy wax na wax rek lépp lu mën a doon nga di ko wax, danga ko mën a assumer. Assumer ko baax na de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon saaba yi ne leen lépp lu ngeen di wax na ngeen xool mujj mbir ma, su fekkee yiwa nga ca wax leen, su ci yiw nekkul baleen. Fekkee yiwa nga ca wax leen, bu ci yiw nekkul baleen.
Waaye yow nga bëgg bës, bëgg siiw, bëgg yëkkati ko. Ah, li Kouthia wax dëgg la, Kouthia li mu wax moom dara nekku ci. Ñun kay ñoo war a seetaat suñu bopp. Bam ñu fàttalee suñu bopp, dañoo war a seetaat suñu bopp. Mais ah, lii kat mu wax dëgg la, ndax kat kii jàngul waruñoo diri. Kon nañu jox émission bi ñu diriger suñu bopp, waxal suñu bopp, wa illaa ñu arrière. Loolu mooy dëgg. Ah, loolay dëgg di. Ah, moom kay nag wax ji de wax dëgg, waxtaan wax dëgg ci la bokk. Waaye Kouthia moom li wax dëgg la moom. Maa ngi ñaan nag Youssou Ndour nu mu mën a def na jëli Kouthia. Gis nga wàcc nit baaxul, wàcc nit wóorul. Nit soo amee 100 nit, kenn rëcc la, mënoo fexe ba waxati am naa 100, 90 rek nga am, 90.
Wallaay dëgg la.
Waaye boo amee 100 téel wut benn dolli ca, wutaat beneen dolli ca. Nit ku baax duñ ko sàggane, nit ku am njëriñ duñ ko sàggane, nit ku lay jëriñ bul déglu waxi nit ñi. Kouthia lii, Kouthia la, dara bu ko déglu. Yow it Kouthia bul déglu waxu kenn. Ne Youssou dem jëli ko, Kouthia na dem wuyu ñu bokk liggéey, parce que mën nañ liggéey. Kouthia jàmbaar la, jàmbaar la ci liggéeyam. Ku mu toppandoo ngeen ne kii la,
Wallaay dëgg la.
ku mu toppandoo rek ngeen ne kii la. Yére jigéen, yére góor, yére paa, yére xale, lu ne lay def. Kooku mel waaw mu
Ustaas yi.
Ba ci affaire gàlle boobu rek ñu ngi gis ñu topp
Jox liggéeyam ak.
parce que am na loo xam nit ki daf ko bàyyi, war a bàyyi xel. Waaye Youssou daal na ko jëli rek. Youssou daal li ma koy ñaan sama digganteeg moom ak wóllëre wi ñu seq na ko jëli. Kouthia itam li ma koy ñaan ak sunu wóllëre na ko na nangu. Dara xewul, dara xewul. Seytaane yi nag buñ ci duggee du baax, mooy yàqkat yi. Sénégal dafa bëri seytaane ba ne ko ne auzu billahi mina seytaane rajim, fekk moom seytaane la, moom ci boppam seytaane la. Waaw, seytaane bi muslu seytaane nag foo ko gisee? Seytaane kay xanaa day muslu ci, waaye seytaane di muslu seytaane ci seytaane la du sotti. Kon auzu billahi mina seytaane rajim te yow yàqkat bu mag nga. Xanaa xamoo ne Iblis seytaane ko yàqal? Ma wax la loolu. Iblis seytaane ko yàqal. Iblis seytaane ko yàqal. Seytaane idée bu bon la. Biñ ne ko is juddoo li aadama fa sajoo ilaa Iblis, bëggoon naa sujjoot waaye seytaane dugg ci xel ma ne ko yow li nga yàggee fii, li nga yilif fii, li nga doon fii, ngay sujjootal kii, xanaa doo ko def. Mu bañ. Fekk fàtte na ne ki ko fal moo ko sant lii. Ki la fal nag bu la santee mbir da nga ko war a def. Maa la fal ne la defal lii, def ko. Mu lànk, moo ca la génne. Waaye seytaane Iblis a ko yàqal, moo yàqal Iblis. Seytaane yàqal Iblis ci xel mi rek, ci xel mi rek. Seytaane baaxul, na moytu yàq di yàq yi nga ne diggante bu fi commencé nii te gaawuñ ci rek yàq di dugg ci. Waaye kii daal jarul sonn, waaye Yuusu da ngay waaru, waaye xam nga kii li mu bëgg dafa mënta nekk, dafa mel ni moom télé bi nangam nangam dugg na fi génn. Yuusu ne fekk amoon na xalaat bu rafet, xel ma ñaaw. Kay dem ci Kouthia, c'est bon, yaa ngi ut sa yëf bopp nii la sax, parce que nekk ci yëfu jàmbur doo yëf, da ngaa war a ut sa yëfi bopp. Waa kay jàmbaar nga. Bu génnee nañ ba ko foofu rek, ba ko foofu rek, day dof dof. Yàqkat baaxul, yàqkat baaxul. Ñi kilifa yi yëpp loolu leen yàqal. Dañuy am ko am njëriñ, am ko am solo, ñu fexe ba ñàkk. Suñu ko ñàkkee nag, buñ demee ba ca kanam la ñuy xam li ñu ñàkk, waaye duñ ko xam ci l'instant yi, parce que seytaane yi leen di wër pour masquer kooku di dox diggante kooku li kilifa gi bëgg. Suñ doxee nag diggante mook moom, alors yàqu-yàqu am. Bul ko nangu. Kilifa day am sago, kilifa day tey, kilifa day bàyyi ba lépp dal, mu dem waxtaan ak njaboot, waxtaan ak moom, delloosi ko. Lu mu lay wàññi?
Dara.
Yow kenn mësul dégg dàq nga kenn. Ah, dégguma ko ku Youssou dàq dàq de, dégguma ko de, dégguma ko wax dëgg Yàlla. Te gis nga diggante moom mbay gi ni ñu yàggee ñaata at, déggoo dara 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 lu ko Youssou def ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Noonu la. Kon nag nañ ko jëli delloo si ko. Waaye Kouthia nangul yow nga dellu si rek. Waaw, nangul rek, bul bañ. Suñ la jël see demal. Voilà, loolu moo gën.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang ku jëm ca Yàlla buur yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.